Fa mu tëdd.
Amin, amin.
Yow mii sa bopp, du benn yoon, du ñaari yoon, dugg naa YouTube tàppe la wala ngay wax ma jël sama bic. Vous avez le talent d'une fourmi qui cherche, vous avez le talent d'une araignée qui analyse. Loolu Yàlla may na la ko. Loolu du lu ñu wax, kii wax na ko. Mais xam nga, man j'ai l'impression que yow sooy wax doo tenir compte ci auditoire bi ngay waxee, parce que boo taxawee ci télé bi di wax ne Yàlla mi ngi fépp, même mi ngi ci toilette yi, nekkoo sa biir kër di wax. Te yow xam nga ni xam-xam dafa am ce qu'on appelle le cercle des initiés. Fii ci suñu Afrique ak ci àddina bi, am na xam-xam boo xam ne soo nekkaan jigéen kenn du la ko jàngal, soo dee góor te amoo jabar kenn du la ko jox, soo dee góor te duggoo mbaar kenn du la ko jox, soo bokkee ci yenn xeet yi sax kenn du la ko jox. Te ba tey mi ngi daw ci àddina. Moom la égyptiens yi daan oowee l'arcane, ba grec yi jàngee ñëw génne ko, indi agora, indi liberté de la parole. Liberté de la parole dans la cité boobu moo indi tey fii ci tubaab bi ñu mën a taxaw di saaga ku nekk ndey te kenn du wax, ñu ne au nom de la liberté. Ma génn sama koñ di dem ci Rosso marché pays, rond point marché jeudi bi, dégg ñaari xale, kenn ki ne ah Yàlla mi ngi ci biir douche, Yàlla ak ci toilette yi. Kenn ki Ahmed Khalifa Niass de moo ko wax, Yàlla saa ngi ci toilette yi. Man, dans une communication, da ngay tenir compte de l'auditoire, dafa am solo, parce que dafa am loo xam ne nii yow war ngaa mën a tëj ay taalibe, wax leen ko, wax leen fañ cay yamee. Mais bu fekkee da ngaa taxaw ni ay millions de personnes di la déglu, parce que Yàlla moo def loolu xëy na si sa kàllaama, nga ne bu weeru koor jotee nit ak jabaram mun nañ nekk ci kaw lal di frotante di fóonante, yow loolu mun nga indi incitation boo xam ne nii dafa indi débordement. Waxuma yow yaay acteur débordement bi de, yow yaa tax nga tax ko, mais c'est-à-dire que di nga nekk un élément incitateur, te loolu dafa nekk loo xam ne ni absolument dafa grave. Man dama jàpp ne am na loo xam ne nii soo koy wax ci nit, da ngay wax kan moo koy dégg. La question qu'est-ce que n'est pas toujours plus importante que la question qui. Te dama jàpp ne am na loo xam ne nii aussi Yàlla moo ko wax ci biir Alxuraan, mu ne am na verset yoo xam ne mun ngeen ci interpréter, mais am na verset yoo xam ne munu leen ci interpréter. Soo ñëwee ci muuraayu jigéen, Yàlla dafa wax ci biir Alxuraan, mu wax le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, na nga wax sa jigéen ñi, wax ñeneen ñi, ñu wax ñeneen jigéen ñi ki ñu wàcc le grand voile sur elle. Le grand voile, xaw ma nu baat ba di ñëwee ci arab, parce que jànguma ko ci arab. Waaw, le grand voile. Man jàpp naa ni li ñuy wax ni ibaadu muur nii, kooku ci culture arabe la bokk. Mais muur sa cër, Maam Jaara bu sa ibaadu la woon. Suñu maam yu baax yépp, suñu yaay yu baax yépp ay ibaadu lañ, kenn ci ñoom mosul bàyyi sa boppam. Kon man dama jàpp ne su fekkee da nga bëgg a taxaw tey ak jamono ji ñu nekk nii, civilisation de consommation bi ak ignorance bi ñuy wax nii, nga bëgg a taxaw ne jigéen su jëlee perruque teg ko ci boppam nii muuru na, vous risquez de participer à cette médiocrité et à cette ignorance peut-être sans le savoir, et c'est très dangereux.
Mais il faut que dolli.
Waaw, dama ne yow xanaa tey da ngaa décider pour nekk pédant.
Dama bëggoon
Ay, yow da nga ñëw toog fii pour jàngal ma.
Non, non.
Déedéet, da may jàngal li ma wax du doon.
Non, monsieur Niass, monsieur Niass, arrêtez.
Dama ne yow jur naa sa morom wala ku la jege ci ay at.
Non.
pour que moom mu tontu, parce que débat la rek, débat la.
Man sama taaw mi ngi ci 52 ans. Dama ne sama taaw am na 52 ans. Defal ndànk. Doo ma jàngal de, man jàng laa ba waree jàng. Defal ndànk, dama lay wax, dama leen di wax baat yii. Du ma leen wax ku ko wax. Dagg seen dagg seen kapitaat. Waxi kan la? Waxi Iblis laam, waxi Abo Jahl laam, waxi Firawna laam, waxi Yàlla laam, waxi yonent la. Wax ji ma wax. Da dagg seen kapitaat. Baat boobu, expression boobu lan waxi kan la?
Ku ko wax?
Rafet na wala ñaaw na bopp?
Hôpital.
Man xawma sax li nga wax.
D'accord. Wax boobu nag waxi Yàlla la pire.
Non, non, non.
Non, dafa wa qutia daabiru alladina kafaru. Kooku waxi Yàlla la de. Wa qutia daabiru alladina kafaru, waxi Yàlla la. Dégg nga?
Nee ne non, non,
Ma ñëw, dama ne.
Professeur, nañ ko bàyyi mu daaneel, après ñu yeggali.
non, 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 nee non, nee du question de daane ak yëkkati, j'excuse, parce que fii kenn nekku fi di joxe leçon kenn, mais perfection amu fi.
Professeur.
Fii loo fi xam, am na keneen côté boo xam ne xam na lu mu xamut. Loolu Yàlla moo demee noonu. Personne ne peut gagner le pari de la lecture.
Waaye dama ne jàngalekat nga, jàngale say élèves. Man jàngalekat laa, danaa jàngal ñi ma war a jàngal. Bu may prêcher, danaa prêcher, mais du ma wax sama wax, waxi Yàlla laay wax. Wax naa leen léegi, wax ne leen wax jooju ku ko wax, bu ma leen waxul ne Yàllaa ko wax, ngeen weddi ko.
Yàlla ci diggu alquran yoonu Jibril mu ñëw ne yonent bi mu ne wa quti'a daabiru alladina kafaru, danañ dagg xoppi kapitaati yéefar ya. Yàllaa ko wax, yàlla la. Waaw, léegi nag li yàlla wax ñu buñ ko waxee dafa ñaaw. Daaw bi may affaire flirté boobu am na ko taxaw naan loolu dafa ñaaw, waruñ ko wax ci yonent bi. Ma ne ko yàlla ne abasa wa tawalla, il l'homme au visage renfrogné. Saar wi sax la renfrogné la tudd, te yàllaa ko ko wax, yonent bi tuddee ko ko. Waaw, te dañ koy jullee de. Pourtant ma wax la beneen wob na lati ahsanat farjaha jige. Bismillah. Leeralal man déedéet waxoo ma.
Sa micro kenn dégguloon li nga doon wax.
Dama ne allati ahsanat farjaha, yow firil baatu farjaha, bismillah, waxal farjaha lu mu teg ci olof.
Yëkkati sa micro.
Farjaha pays laa koy firee man ci yar.
Waaye lan la tekki, ban cër la tekki?
Waa pays.
Waaw, waaye ñi xamul
Bu ma nee pays, ñi xam lii pays tey olof xam nañu ni pays li muy tekki ci olof.
Pays mooy lan?
Yéen am nga ki yor na ko ta waxu te xamul lan la.
Papa, ñu ngi
Mooy l'organe sexuel de la femme. Mu ne Maria mi nga xam ne dafa téye son organe sexuel. Farjaha, man tekki leen lu mooy loolu.
Mooy lan?
Ki nga xam ne dafa téye pëyam ma. La nga tuddee pëy, ma ne cëram ba. Maanaam la son organe sexuel, c'est un mot coranique. C'est le Coran qui parle.
Gis nga Papa Khalifa boobu ni nga ko firee ni mu rafetee cëram ba.
Cëram ba.
Ak ni nga ko firee ni mu rafetee.
Waaye sëriñ bi bu yàlla ji yow daal da ngaa bëgg a rafet, yàlla dafa ñaawal ngay rafetal. Yàlla ne farju, yow nga naan pëyam ba, déedéet.
Rafetal ko.
Waaye yow man nag jàngal naa see morom te dama leen jàngal ñu jaar ca yax ba.
Loolu moom Sénégal moom ñëpp.
Waaw kay, d'accord, dama ne defal ndànk di nga nag loolu bari na ustaas yu muy yàq. Yoo xam dañu jàpp ne yàlla li wax dafa ñaaw, waruñ cee jaar. Dañ ko war a tuddee ñoom la leen neex, loola na nga ñaaw. Jë nga le chirurgien, c'est le chirurgien. Il voit dans le fa muy dugal bistouri de bistouri daf koy dugal.
Baye Khalifa.
Yàlla li muy wax, ma ñëw rek, yàlla dafa ne ki nga xam ne dafa téye son organe sexuel. Dama ne c'est une expression coranique. Il faut que yéen ngeen adopté wu ci expression coranique lan la.
Baye Khalifa.
Baat boobu ngi fi.
Bu ma ñëwoon jàng si ci yow ba ñëw ba toll ci foofu ëllëti ahsanat farjaha, tey nan nga ma koy firile?
Lëfam la. Lëfam la.
Ah, noonu nga koy firee.
Waaw. Moom nag suñu baay daan jàngale te moom la.
Ayca bokk. Ayca ñu dem.
Nene Nene, xam nga non, may ma pour une minute rek.
Nene, man lu ndaw rek laa
Xam nga man maa doon wax, damay daaneel rek, man dama ne.
Bu ne nag bu yàlla ne lëfam la ngeen ne nangam taan, yéen a bëgg a rafetal, yàlla ci digg wala jaar.
Mais professeur, man foofu damay ànd ak yow de, parce que bu yàlla tuddee benn mbir.
Jeex na.
Ñun amuñu sañ-sañ sax naan dañuy rafetal, dañuy kii.
Loolu rek la.
Un chat, il faut l'appeler par son nom.
Jeex na.
Loolu moom dañ siy ànd ak yow. Mais xam nga lu ñuy wax peut-être.
Yow yaa ci ànd ak moom, mais ñun ànduñu ci ak moom.
Pape Matar, mën nga ma may tuuti rek, ma am lu ma ci laal.
Rek
Pape Matar, Pape Matar, nga baal ma, gis nga tey.
Te baat boobu sax dañ koy ñaanee. Da ngay ne allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa ba mu yegg nga ne amiin, yàlla nangu ko.
Mina xaanitiin, Pape Matar.
Da nga koy ñaanee sax.
Boo duggoon tey kër nitu yàlla ni ana sëriñ bi, yaa ngi dégg nit taxaw ni mu ngi ci duus bi, am taalibe daw dal ci sa kaw. Wala
Daal wee da ay dof lañ, yàlla mu ci am.
Non, damay wax
Taalibe
ah.
Ndof amu ci.
Sëriñ bi dee na, am dal ci sa
Yow mii ku la ko waxoon tey say taaliba dóor ko.
Man déedéet.
Wallaahi boo ko waxoon tey say taaliba dóor ko.
Dof moom du ma ko def moom, man bugguma taalibe dof, man nit laa.
Pape Matar.
Ma ne waaw, yàlla wax na ci alxuraan.
Ba ngi wax naan may
May ma tuuti rek.
Waaw, day poser question, day poser question, il faut qu'on
Yàlla wax na ne aw jaa ahadukum min al-ghaa'iti.
Ñu déglu.
Aw laa ma
Yàlla nee na aw jaa ahadukum min al-ghaa'iti. Min al-ghaa'iti mooy ay day. Yàlla baat bi mu firi day lay firi, daf caa jaar ca digg ba min al-ghaa'iti. Waaw, dama ne waaw, yàlla wax na loolu, waaye yéen ngeen bëgg lan ñu ne ah nangam taan wa yaa taan ba déedéet.
Prof, loolu moom dama si ànd ak yow pour rectifier bañ ne dañ si ànd ak yow.
Fa yàlla jaar rek ñu jaar
Dinañ ci ñëwaat, Pape Mactar, ñu dem pub rek balaa partenaires yi di ñu mere, xam nga ñoom la ñuy àndal ci grand plateau, donc c'est tout de suite.
Jàppale fii ci Sen TV, seetaan seen émission Grand Plateau, ànd si ak Soclean, détergent bi africain yëpp d'accord ni moo fi mën.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.